Kii combat spécial bi lañ def grand combat. Ñu waroon a bëre grand combat bi Belende la woon ak Zambala. Mujj ñoo bëre ñoom ñaar ba tax na Cheikh Bary 2 ak Appliqué lañ def grand combat ñoom ñaar ñi ngi noonu. Appliqué moo nu wan ginnaaw. Cheikh Bary 2 moom lañ jàkkaar lool. Cheikh Bary Appliqué ñi ngi lewatoo. Cheikh Bary Appliqué. Appliqué sànni na léegi crochet long droite. Cheikh Bary ngi na tekk di ko déglu. Ndeysaan Cheikh Bary Appliqué. Ñaari xale yaa ngi noonu. Cokkaas bàyyante. Cheikh Bary Appliqué. Appliqué li ngay def mbaa wóor na. Ndeysaan mbokki Jàmmarloo TV 100% lamb ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Abonné leen bës tous cloche notification bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ku ci nekk teg nga tànk bi nga jàpp ni boo ci bëree am ndam. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ndeysaan Cheikh Bary sànni na léegi. Ba léegi jàppante amagul. Appliqué day appliqué am déet. Ndeysaan ñu ngi lewatoo. Appliqué Cheikh Bary. Ñi naan Bary 2, ñi naan Cheikh Bary. Ñoom ñaar ba léegi xeex bi ñuy xeex jaaragul yoon. Cokkaas la rek ay crochet long droite. Nañ def attention ni ñuy xeexee baaxul de. Saa boo dajang daanaan bu la remisé nga wut foo tëdd. Ndax bu ñuy xeex seen pied droite bi ñu teg dafay faral di jóg te loolu bëgguma ko ci xeexkat. Ndeysaan ñi ngi lewatoo, ñi ngi lewatoo. Ndeysaan arbitre bi nee na leen bëre leen. Sifflé waat na. Boo xoolee dañoo xaw a tolloo ci dayo. Appliqué li ngay def dara wóoru ci. Buñ la dooree perkil mën nga cee njogonal mbay. Appliqué Bary 2. Ndeysaan waaye mbokk yi maa ngi dend ak Alaaji Mbay ak Sulay. Ndeysaan cokkaas ñoom laa dendal nii ñuy partager lamb jeg leneen lu ni mel. Nee naa la de leen bàyyi xel Jàmmaarloo TV ak sunu xalaat TV. Bi ñu ñëwee ci lamb yàggul ci wàllu internet waaye ñi ngi def lamb solo. Ndeysaan gis nga ñi ngi xeex ñoom ñaar. Mais mbay ñaari xale yi ni ñuy xeexee baaxul.
Xeex bi baaxul, ñoom ñaar ñëpp seen xeex ñorul. Jël na tànk ba daan na ko.
Da ko sàcc.
Da ko sàcc.
Jël tànk ba daa di koy daan. Appliqué li muy def lan la. Appliqué daan na Cheikh Bary 2. Appliqué daan na ko. Ma ngay raam, ma ngay raam. Appliqué daan na Cheikh Bary 2. Li muy def ni lan la? Waa jëlal appliqué li muy def ni lan la? Waaye appliqué sa xajaa ma xajaa bur jaar si kenn jaaroo ci man mi. Laa ilaha illallah.
Santaar waa kër Seex na Seex Saad bi yëpp ak waa kër Maam Rawaan Ngom. Lamb ji wóor na alxuraan. Maa ngi sant sama ménager Matar Ndiaye bu baax. Mais lamb ji bañ ko jàppee gars yi affaire yi dana am du am ak affaire yi moo tax affaire mu kale lu bëri. Ñun dernier moment sama supporter yi xaaj bi ñëwuñu. Damaa am kersa sax mais lii ñun lii yëpp la ñuy duy. Dañoo foog ni lamb ji du am ba ajjuma lañ jeudi la ñu wane day am.
Loolu du ci yéen, loolu ci réew mi la.
Ci réew mi la.
Yàlla jàmm am ci réew mi ba lépp mën a doxaat.
Amiin.
Mais combat bi ñëw ñu ci combat bi benn cong la mu jeex.
Waaw non man ñii signature bi loolu laa ko waxoon, ñii duñ samay adversaire. Lamb ji si lu mu ko wekkoon. Si gàllaaj.
Moom Bary.
Si gàllaaj la ko wekkoon, fu ne dugg na ko si àll bi.
Waaw.
Chaque jour fu mu dugg ñu wax ma fu mu dugg. Wax ma lépp.
Waaw.
Mais entraînement ba wóor.
Ba wóor.
Entraîné ba wow kongu la ñuy def.
Mennam cong.
Ñaan lu suñ yaram ba kenn duñu mën a jàpp.
Waaw.
Lu si des yaa koy mottali si biir géew bi.
Mennam cong mu jeex.
Melem cong ma non ñii du maag ñoom.
Du yaag ñoom de.
Du maag ñoom, dama ko doon juumloo rek woo ko si xeex bi mais xeexloo wuñ ma sax.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Bi mooy sept combat, benn défaite, Sokh bu ndaw moo ma daan.
Kese.
Ren def naa trois combats, trois victoires.
Macha Allah.
Billaay wallaay.
Félicitations.